الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وسببا موصلا إلى الرضوان والجنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأتباعه وتابعيه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عرضه ولقائه. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واشكروه على بلوغ هذا الموسم الكريم، وعظموا منزلته واقدروه قدره. Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cant Yàlla, sant Yàlla gi ñu ngi ciy jiital ñaan gi ñu ko ñaanoon daaw, fekke séentu weeru koor, mu may nu ko. Yàlla nañu Yàlla may ñu àgg ci ak jàmm te jo nim ñu ko digale. Ci àdduna bi yépp nag, fii xol yi dunde fépp, kenn talatu dara lu dul di waxtaane gaawug jamono, ndax weeru koor wi ñuy séentu ni si daaw rek yàggu dara, ñu nekkoon fi ak ñoo xam ne soxla woon nañ leen fi, waaye Yàlla moo dogal ne ñoom duñu ko fekk ren. Ñun ñi it li ñu koy jege jege, Yàlla nu Yàlla may nu fekke ko te weesu ko ati at, ñu mën cee jànge dox gu jamono di dox. Dox gu jamonoy dox nag, mag ñi daanañu ko jàngale ci ku toog ci bangub saxaar. Bang bi mu toog jógewut fi mu nekk, waaye li mu dugg mooy dem. Boobu mu toog moo ko yóbbu fa mu jëm, ndax li mu dugg mooy dem, muy romb ay dëkk, di romb ay garab. Kon bokk bu weeru koor wi jubee nii mu jubeeti te fekkoon nu fi daaw, benn sant Yàlla war na ca, waaye it nafaraat suñu dund jaadu na ca. Muy gan goo xam ne nag fii xoli jullit yi dund fépp ña ngi ko fay séentu, di ko tatagal, di ko waajal. Ndax lan? Gan gu nekk ak na mu toll ak waajtaayam. Bokk yi, bu fekkee kuy julli ji daf koy waajal ci bu waree laal ndox mu laal ndox, bu waree jàpp mu jàpp, xel ma cay nekk ak la ndox may laaj ci waajtaay ak barab ba muy toog di ko def ak na mu koy defe, julli gaa ko tax a jóg. Kon julli am na waajtaay. Moo ne it ñi nga xam ne Makka it ñoom danañ waajal aj gi waajtaay wu gën a yàgg fuuf wi kuy julli di waajal julli gi, donte ci biir aj julli daf caa am, waaye teewul dañ koy waajal waajtaayu boppam ci seetlu seenu yaram, seenu denc ba xam lañu dencoon ma nga fa ba tey, ndax dana ko man wala du ko man, ak ya cay topp topp ca ba leen Yàlla di yóbbu di leen delloosi ci jàmm. Moo ne it ku nara jëfe ponk bu lislaam bi ñuy wax azaka it, faw mu waajal ko ci liggéey. Moo tax seen yetti waajtaay yooyu koor yeesu leen moom itam ci waajtaay wuñ ko war a waajal, rawatina xolub jullit boo xam ne ma ngay dund. Ndax weer woo xam ne bu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy ubbi bunti aljanna yi fëlëngal. Bu ko déggee mooy bunt boo xam ne daa dellu nii rek, waaye ngelaw sax mën na ko ubbi, lu gone néew néew doole mën koo ubbi, waaye noonu la ñuy ubbee bunti sawara rab. Maanaam daal loolu boo ko déggee mooy lu yóbbu àjjana nit yomb na lool ci weeru koor, waaye lu yóbbu nit sawara it jafe na lool. Yàlla jafeel na ko, ndax fam la joxañ boo ko geesuwut dem sawara day jafe ci yow. Rax ca dolli, yonent bi ne dañuy tënk seytaane, jatan ko, lada ko ba nga xam ne yeewaat ko ba nga xam ne du mën a jóge fa mu taxaw, yàq du ko yomb ni mu ko yombee bu dul weeru koor.
Kon boog paso bu mag la di li ñuy wax itam traite, ndax bokk yi traite ci gannaaw tuuti bi mbay mi soog a ñor, ku ca fas yéenee dem ku ne xam na nam koy waajale ca lew wa. Lew mooy suuf sami nar a bay ak jiw wu muy tànn sam ko yaakaare ngir dox jëm ci lañ ci traite rek bu peesee daan ñépp. Kon bokk weeru koor li ci nekk ci luy defar ruuxuk nit bam tàmm jaamu Yàlla bam neex ci moom, ba tax koo mën a fàggu yiw wu koy dugal aljanna bu ëllëgee, di ko tasale ak yërmande suñu borom ak ngërëmam. Weer la woo xam ne jar na waajal lool. Te bokk yi weeru koor bu ñëwee ba jàll, te ni ñu koy waajale mooy balañ ci jamono yi ñu toll, bu ñëwee ba àgg ba jàll, ku tomb bu ragal Yàlla nekkul ci moom na xam ne mënatu koo am fenn. Ragal Yàlla nag ba ca jiitu mooy nangoo jëfe ndigali suñu borom. Ñaareel ba fexe ba not sa bakkan. Ñetteel ba mooy fexe ba sa pas-pas di gën di dëgër saa su nekk. Loolu nag ni muy fësi ci koor gi mooy benn topp ndigalu Yàlla moo tax ngay woor. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam. Ba tax na bu dee dégg dégg gu yomb rek mooy bañ a lekk ci bëccëg, bañ caa naan, bañ caa jëfandikoo benn cër boo xam ne daa nga ko sañ a jëfandikoo ci lu dul weeru koor. Loolu nag ku jëfe ndigal loolu dugg ci ab ruq gis fa lu muy lekk ka naan, mu ne ko fa ñukk ndax Yàlla ma nga ca yoon wa. Waaye loolu ku nutul bakkanam it mënu koo am. Waaye ku bëggut pas-pasam di gën di dëgër it mënut a jaar ci yoon woowu. Yàlla na Yàlla dajale ak yett yépp. Waaye day waajal ab jullit it ci lu ne mën koo ñàkk, mën a ñàkk lu ne, mën a ñàkk ba mën a ñàkk a lekk ak te kenn nekku fa ku dul yow ak Yàlla kese. Waaye des na yëg ci koor it luy wane ne ndekete yoo nit ñi yi ñuy tànnal seen bopp rek moo leen di tàggale, waaye li leen Yàlla tànnal moom bu ca ku nekk tënkoo ci ngeen daal di xamee ni bokk ngeen, yéen a bëgg lu ngeen, yéen a bokk lu ngeen di bëgg, yéen a bokk lu ngeen di bañ. Ci loo ci koor itam des na ci yëge ne ku ñëw ne la tey jii ndekkiwuma te yaakaaruma ko fenn, da nga xam ndékk ñàkk ndékki li muy def ci nit. Waaye ku ne awma lu ma añe it te nga amoon ko démb, tey jii nga nar koo diñe, ku ñëw ne la añuma it da nga xam ñàkk añ li muy def ci nit. Moo ne ku ne reeruma it, soo demee ba ndogu aswele dina tàppit, Yàlla nu ci Yàlla musal, da nga xam réeruma la ca nekk lu mu doon. Da nga xam daal ab xiif, ku ne da nga bokk ak moom yëg xiif boobee muy yëg. Moo ne koor it daara la ci tàlli mën a joxe. Waaye ci tënk daal koor moom li ciy juddoo ci ay jikko day mel ne mooy ndox mu neexum jikko yi, ndox mu neex ci ni muy dundale aw yaram, daa mel noonu la koor di tàggate nit ci ragal Yàlla ba tax mu nangoo jëfe ndigali suñu boroom, not bakkanam, pas-pasam gën a dëgër. Moo tax su agsee fii ñu agsi, bokk na ci ñi ñu koy waajale. Soo naan koor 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 sax dana am ñoo xam ne seen fii di day dem, mu mel ne bu leen fi koor gi fekkee moom musiba am. Ak ko ñëw wuuteeg mag ña nga xam ne bu koor gi masaan jub te borom Tuubaa bokk ci weer wi, saa bu masaan toll fii loo ko wax mu ne tëluñu dara de, ndax gan gi ñuy waaj, gan gi kum toon mooy. Waaye bu nekkee ci biir koor gi loo ko laaj mu faj ko, loo ko wax mu faj ko. Waaye bu koor gi bëgg a jeexit dana ko metti mettit woo xam ne loo ko wax ñooy tëluñu dara ndax gan gi bëgg a tàggoo te mënuñu koo téye. Kon bokk ku munta mel ni moom it war nga bëgg lam doon bëgg. Loolu mënu koo bañ, kenn munta bañ a sañ a bëgg, kenn munta bañal nit muy bëgg la ñu baax ñi daan bëgg. Waaye nag lu ci bari dañ ko doon wut tase càg ndimbalul suñu boroom. Moo tax bu koor gi jub, ku amee woon bor te amul lenn ngànt Boobee koor ak léegi na xam ne bor wërta am rakk. Dañ naan bor du am rakk, waaye mi ngi aju ki nga wóolu di ko lebal rek, waaye daa wërta am rakk. Kon bokk ku ci amewoon ay fan na xam ne koor gaa ngi ñëw, benn mu fay ca bor, ñaareel ba it mu tàggatuwaale ca ba xam ne ba koor gi ñëw ci moom. Am na nag jàmbar yoo xam ne moom ba rajab teroo lañ umoon ñoom, doonte waru leen, waaye nag dañuy bëgg màng fépp fu joxoñu suñu borom nekk ñu màng ko. Màng mooy yor yóbbu lépp, ngoor lépp yóbbu. Kon boog bu weeru koor di jub, xalaat mooy tàggataat suñu diggante ak suñu pas-pas ba xam ma ngay dox wala déet. Loolu nit mën na koo xam ci tànn ci weeru li des ci weer weeku si néew ay fan yoo xam ne daf koy woor rek te Yàlla tax, donte waru ko, waaye woor te Yàlla tax te waru la it, nit mën na cee amee ci ab yool lu ëpp fuuf li muy amee ci bi ko Yàlla te gi nga xam ne sañ bañ la. Bokk yi am na ñoo xam ne bu fekkonte ne dem nañ ci kër goo xam ne kenn wóoru fa, mën nañoo bañ a woor, donte duñ leen yamale ak ñi nga xam ne duñu ko def, waaye teewul daal diw ñoom woor nañ képp moo leen tax di woor. Waaye suñ duggee ci seen néeg it mën nañoo jëfandiku génnaat ndànk te kenn du ko xam, waaye nag kenn mënta nax kenn. Lu waay def suñu borom mi ngi koy bind ci foo xam ne fii bu tuub jibut koy jàng ñëppay dégg. Loolu nag bokk yi léegi lañ koy waajal. Kon ku nar a jëm ci koor gi te amoon bor na fay, waaye ku amut bor it mën naa tàggatu balaa koor gee ñëw, woor ci ay fan lu mu néew néew, te yeesalaat pas-pas yi jaaree ko ci tuub, te fas yéene koñ ba mu dëkk waroom xam-xam ya fa dëkk mu dem waxtaan ak ñoom ci koor, lu ko ci ump tara woon ko daaw ñu leeralal ko ko. Warugar yi moom ñëpp ko xam, waaye yi nga xam ne ay sunna la ci tudd wala ay manduub wala ay ngëneel ak yiñ ak yi koy yàq, loolu ay sew-sew la yoo xam ne faw jullit bi xam ko, te gën naa yomb. Mën naa dem rek ca koñ ba mu dëkk, ña ko gën a jege tey waroomi xam-xam, lu mu ca bëgg a xam wala mu rawoon ko daaw wala mu daloon ko ca, mu leerlu ko ba mu leer ko naññ. Yàlla na nu ko Yàlla te ñu weesu ko ak jàmm, te Yàlla nañu ci Yàlla dajale ak ngërëmam te musuñu seytaane ke pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.